Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Solo nan nga gisee taxawaayu Reug Reug ci làmb?
Non, kooku champion la. Parce que dafa def ci àdduna, Reug Reug moo marqué ci carrière ci làmb lu mus def Adrien Senghor. 2 ans nga doon roi des arènes Adrien Senghor. Reug Reug ku ko fa daan benn yoon, daan na la fa ñeenti yoon. Ku ko fa daan benn yoon, daan na la fa juróomi yoon. Reug li mu def ci carrière luy histoire bëre simple dootul gaaw am Sénégal. Te làmb nag kuy ju kuy bëre mooy daanu. Da ngay juum ci làmb di ci préparation nga daanu day am. Waaye Reug dafa kaamil, mat na, mën na lim moon, mën na lim doon, mat na lim doon.
Digganteem ak Boy Niang.
Làmb la. Parce que seet naa benn vidéo déggul mu ne Boy Niang du bëre kii, du bëre Reug Reug.
Nu ko gisee?
Ñu ne ko lu tax loolu, mu ne Sa Thiès moo tax. Loolu nag kenn mënu ko, loolu nag kenn mënu ko, bu la neexee argument bu wóor la. Parce que Sa Thiès moo daan Reug Reug. Te xam nga foo làqu, xam nga lay moom du wees.
Boy Niang moo daan Sa Thiès. Mais gars yi nee nañ combat risque la.
Combat risque la ci Boy Niang kay. Mbër boo ko ëppul doole, dàqoo koo bëre, gën a koo nekk xale, ëpp koy bagage, ëpp ko fit. Combat risque la. Combat risque la de.
Mais ñu kan moo gën a technique yi?
Féexee sa waay.
Reug Reug, Boy Niang.
Boy Niang dàq naa ba Reug koy wax ab dof la. Reug maa ko dàq bëre amul. Mën naa koo daan, dañ koy daan nag parce que du daanu amul. Waaye maa dàq bëre Reug jamono bii amul. Amul. Te ndaamal màccu la. Bari am na, dafa am doo. Dafa am doole. Li gën a jafe ci mbër la muy doo. Reug doo bi baax na, macha Allah. Épaule yi baax na te am na assise. Boo xoolee cuisse, arrière cuisse, da ngay xam ne xale bi am na lu mu bëgg. Te fee muy dem France NMA expérience la fa yokk États-Unis. Reug Reug dafa àgg.
Digganteem ak Lac de Guiers nag.
Combat la. Bu la dëggee arrièreul dawul, lamb ji du yàgg.
Bu ñu jàppantee ñoom ñaar.
Moo bu ñu jàppantee mu jeex. Bu Reug ngëbee ñaari ngembal Lac de Guiers, lat rasoog lat arrière laa ci yemale.
Kon ni Reug Reug di bëree arrangé wul Lac de Guiers.
Lac de Guiers de buy dem Lac de Guiers fu mu dem fu mu taxaw Reug Reug dina ko fekk lu mu yàgg yàgg yàgg.
Mais ñu ko fi waxoon bëri nañ de.
Déedéet, xam nga bëri bokkul. Gis nga mbër de, premièrement li gën a am solo ci làmb mooy da ngay mën a bëre, mën a xeex, mën a moytu, am doole. Lac de Guiers xeex bi ñuy wax dëgguwul, bëre ba demewul noonu, dooleem la yor ak rasu.
Kon Lac de Guiers mënul bëri.
Da ngaa mës a gis Lac de Guiers mbot?
Mais plaqué na.
Waaye yow plaqué du xam-xam, plaqué relance la ak doole. Xam nga lan mooy bëre? Ay mbot, ay xattar bi, ay nooju, ay faqat, ay wëlwël, ay kii nu ñu koy waxee sax wéyle, ay fiile, yooyu mooy bëre, ay bët.
Xaaral. Kon plaqué du xam-xam.
Plaqué du xam-xam, plaqué doole ak relance la. Modou Lo fii la ko Lac de Guiers plaqué 3 mètres, ñëpp gis nañ ko. Mu bàyyi ko benn tànkam di tëppeelu ba waa ji bàyyi ko. Lu tax daanu Modou Lo ci plaqué? Modou Lo daa mën a bëre. Ku mu plaqué Papa Sow, Papa Sow moo daan boppam. Parce que yow mënoo nekk garde normal, kee nekk garde normal, nga nekk ndaama mu nekk njool, nga tëb dóor ko solo waa ji wàcc map la, da ngay jeex.
Mais coach, boo dégg bu ma déggee nga ne plaqué du xam-xam, léeg-léeg ngeen nga jàppanteeg mbër. Amoo benn solution, sa xel ñëw ci li nga xamante ni mooy plaqué.
Waaw, plaqué bëri la, waaye plaqué du xam-xam. Am na mbër yoo xam boo leen plaqué dañ lay dóor mbotu deuxième pied boo xam bu ñu la ko dóoree say mbokk bàyyi la. Balla Gaye ndem si yàlla Tyson Junior plaqué wu ko fii, mu dóor ko mbotu deuxième pied. Booy see dawul takk ci pap guusu Balla Gaye, mu dóor ko mbotu deuxième pied ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Plaqué du xam-xam, plaqué relance la ak doole ak mu ngi départ ci mbër mi ngay bëreel, taxawaayam baaxul.
Kon bu ma la déggee dafa mel ni combat Reug Reug ak Lac de Guiers bu taxawoon dafay am yëpp Reug Reug moo koy def.
Lan la fa Lac de Guiers def loolu plaqué ak xeex daw dellu ginnaaw. Yéen Sénégal dama xam nga dañuy waxtaan te dëgg yàlla tax dañuy waxtaan quoi. Man 2006 ba léegi maa ngi siyaan lamb Lac de Guiers 2. Chaque jour ma wax ko Lac de Guiers combat bi mu njëkk a bëre 30 minutes mook Babacar Diallo bu Faas la. Maa ngi koy nuyu. Tiane Peul ñu bëre presque 30 minutes ba temps bi waaj a jeex, Babacar di ko xëcc pour mu ñëw ci géew bi muy rasu di jéggi saako yi, Babacar di ko forcer mu dóor benn uppercut Babacar si mu plaqué ko. Lac de Guiers ñaari bëre laa ko xamee, plaqué wala mu kal la nii jaay la relance njoolu la. À part loolu amul. Tey buñ dee wax nañ bu nañuy wax dëgg ñu bañ a nebal. Gis nga bu fekkee bëri pire ngay wër da ngay jàpp ñoom Sa Thiès, ay Reug Reug, ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ay Eumeu Sène, ñooñu ñoo nekk xale bu ndaw di bëre bëre jinne ba nekk mag di bëre bëre jinne. Waaye Lac lu plaqué mënu ko, man maa ko wax.
Mais taxawaayam lan la war a mën a nekk ci làmb, parce que critique yi bëri na.
Fulla ak fayda. Xam nga lan mooy lan la dëggee benn problème la ci am la am ci làmb mooy buy ñëw ci làmb danaan du ma daan damay daanu. Kenn du ma daan dama kenn du ma daan lay indi ci làmb.
Loolu lan moo koy waral?
Mooy ñàkk mën. Mbër mi bëre mooy daanu. Balla Gaye ki lu tax ñu koy daan? Day bëre.
Gëm-gëmam.
Day bëre juum ci bëre ñu daan ko. Sa Thiès day bëre juum ci bëre ñu daan ko. Boy Niang day bëre juum ci bëre ñu daan ko. Modou Lo mi juum na fi ñu juutal ko. Barki Dembo Ndiaye mook Balla Gaye song na fi Bombardier songu cuune ponkal mu toll ni étage bi mat 120 kilos nga ne da nga koy roñ. Loolu yëfi caaxaan la, fugg la te fugg lu bëreewul.
Am na solo ñu si bëri. Coach dañ doon wax ki nga xamante ne mooy Franc combat am ak Quench léegi mu taxaw.
Waaw.
Ba coow amoon na fa, gars yi di yaakaar ne léegi presque fixé nañ ko. Mais ñu dem ba benn moment ñu dégg Franc dem na jëli ki nga xamante ne mooy Bombardier.
Waaw.
Boobu làmb ñu si bëri nee neen dina nekk làmb joo xamante ne du neex. Loolu nan koo gisee?
Non, Franc xale la, day bëgg a yëg ci kaw. Comme booy mënuñu moom nangul may yenn booy sens, yenn mag nanguñ ko may sens. Te Bombardier amatul lu muy perte. Bombardier fi mu toll nii moom dootul jël combat di jëf 50 millions. Lu mu yokkee kontam lekk ginaar tëdd mbuur lay wër. Franc amul lenn lu muy def lu daan Bombardier dem yoonam. Loolu mooy logique làmb bi.
Ndax nu mu yombee woon ci Reug Reug dina ko yombee ci Franc.
Mën na gën a nooy si moom sax parce que Franc xëy na mbër mën na ko dàq bëre, waaye mbër ëpp ko doole jamono bi yombul. Gone la te am na doole, mën naa bëre, def na ay preuve. Franc si daal bokk xanaa moo ni Franc Serigne Ndiaye ñoom ñaar bu ñu góorgóorlu tuuti, Serigne Ndiaye bu Faas yàquñu seen bopp, ñu góorgóorlu làmb da leen di làmb da leen a soxla ëllëg. Dañoo bokk ci lu maanaam dañoo mat mbër. Léegi nag boo matee mbër fulla ak fayda mooy des, mooy nga nekk athlète, am staff bu baax, xam fi ngay jaar, xam fi ngay tooge, xam fi ngay waxe.
Mais nan nga gisee propos yi gars yi di wax ni Franc boo gisee mu jël Bombardier Reug Reug la bëgg ko ji parce que Reug Reug daan na Bombardier.
Xam nga tey Franc su bëggee bëree Reug Reug te Reug Reug bëggul bëree ak moom tamit du bëre. Lamb li koy tëgg mooy mbër mi bëgg a bëree ak yow. Lamb boo nee yow man yow laa bëgg a bëreel te bëggoo bëree ak man du ñu bëre. Mu ngi mel ne Reug Reug bi mu dëkk Modou Lo, Modou Lo du bëree Reug Reug léegi, du ñu bëre léegi, xëy na ñu bëre ci ginnaaw waaye du jamono bii toll nii.
Franc bëreeg Bombardier maa du ko def pression ndax li ñu jël favori jox ko ko moom.
Non, foofu amul pression. Déedéet. Xale daal li ma gëm mooy xale da ngay entraîner, am fulla ak fayda. Jàppal ne lu taxaw sa kanam yaa man ba gis leneen, man loolu laa gëm waaw.
Mooy combat ma may la tuuti combat ñu waxtaan Zarko. Nu mu tudd Ñaa bu Ndaw. Zarko dinaa leen di wax chaque jour na leen Zarko boo woon du Zarko bii. Waaw, Zarko daa ñam million, ñam victoire mu neex. Te gone yi nañ xam ne gone Zarko du mag te ëpp ñu ko doole. Zarko amul lu mu perte contre Ñaa bu Ndaw. Man sama xelum bopp laay waxee de. Tey man boo yoroon Zarko damay ko téyel sa bopp. Tëjal ci kaw, tëj ci suuf, toog di ko seetaan.
Bàyyi booy bi dirigé.
Waaw, bu juumee nga bu juumee loo for yóbbu ngéwal.
Ndax booy bi mun naa yëngal Zarko.
Booy bi bu amee lu muy xool ci Zarko du ko daan.
Mun na koo yëngal.
Déggoo li ma la wax, xaw ma yëngal de, xaw ma du ko yëngal, waaye dama ne la bu amee lu muy sikki sàkk du daan Zarko. Te booy bi tey képp ku ko bëgg na nga ko xeexal ak Zarko. Te ci xeex bi bul taxaw benn place. Na xeex ak Zarko yu déplacé wu. Jéem a tuuti Zarko pour merloo ko pour Zarko jóg. Mu mën a doy ak moom sàcc ko.
Gis nañ Ñaa bu Ndaw à chaque fois moom lu ci bëri Boy Niang lay toppandoor ci côté fecc mi.
Waaw.
Ci tuus beeg, ci bëre beeg, ci lépp mba ji. Ndax bu ñëwee comme Boy Niang lu muy bëree calcul ci digganteem ak Zarko, ndax du am lu ko bett.
Déggoo li ma la wax. Zarko xam nga lu koy daan? Da nga koy dóor. Zarko da nga koy tuuse. Dóor ko mu mer. Pour nga mën koo bëriloo mu juum. Zarko dafa yeew. Ndaamal màccu la te dóor bi dafa am doole, dafa am coup de place, dafa am doole. Te nekkul dafa Zarko day mbër mu athlète. Xam nga tey nañ waxante dëgg, benn mbër ngay sumeeku mu sumeeku mat 120 kilos nga gis muscle bi. Loolu doo xam dimbalu Yàlla la, doo xam am jom la, doo xam liggéey. Zarko athlète la.
Dëgg la.
Ba pare dafa moom yaramam. Ba pare daa mën ku yaakaar ne duur tànk kese la Zarko mën, ndax nga sa bopp. Duur tànk bi daa gën a yomb rek parce que daa jàpp mu nooy ñaari booy yi jàll nii.
Mais lan moo différencier Ñaa bu Ndaw ak yeneen adversaires yi nga xamante ni ñoom la Zarko jëflante?
Xam nga Ñaa bu Ndaw bi ma xoolee carrière am léegi, boo ci génne woon tey bu bëree 10 combats, boo compté 7 combats yi wala 8 lépp plaqué la ak tibb. Zarko mënoo koo calculer ci biir géew. Ñaata kele la bëree?
Fu ne lay fële.
Foo lay fële. Zarko leen dong moo daan yàq làmbam mooy yàkkamti ak fit wu bari. Te Zarko bi ma gis nii am na lu mu bëgg te xam ne fi mu jëm. L'essentiel combat boobu de combat bu neex la de. Ñaa bu Ndaw li mu wax ci signature bu ko defee combat bi du yàgg. Man maa la wax lii.
Mais ñaa xeexam bëriwul.
Ñaa amul xeex bu sonal Zarko. Gis naa combat bi passé nag moom daan jiital pied droite. Combat bi passé nii mu ñëw mu te ñëw te garde normal. Xanaa ma ne bu ñëwee te garde normal day gën a arrangé Zarko. Combat bii nii bu ñaa ñëwee bàyyi pied fausse garde bi mu daan teg ñëw teg pied gauche jàkkaarloog Zarko day gën a arrangé Zarko. Day gën a arrangé Zarko. Am na beneen combat Caatu Yoof ak Boy bee lu mu tudd Njaay Tin. Gis nga lamb jooju noonu ñaari mbër dañoo offensif, dañoo défensif, dañoo soxor, dañoo mën a xeex. Ñaari combat boobu mooy diggante Caatu Yoof ak Njaay Tin. Bu ñu dëggalee seen bopp xeex, bu kenn yorul song dina am kaaw.
Dina am kaw.
Waaw.
Am na solo coach. Doo dem te duma la laaj ci Siteu. Siteu dañ doon laam-laame combat am ak Balla Gaye.
Waaw.
Mais malheureusement Balla Gaye dafa dem jëli ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Moom tamit taxawaay na mu ko gisee.
Non, Siteu xale la. Siteu tolloogul ci làmb fu muy ñàkkee, tolloogul fu muy am. Xëy na Yàlla mooy barkeel. Siteu li ma koy conseillé rek mooy na gën di liggéey. Na gën di liggéey doole ak wàllum technique. Ba pare Siteu buy bëreeti boo tegee fausse garde sa droite bi nay ubbi buntu kër gi, gauche buy doggali. Siteu du droite am du jóg. Siteu bi ñu bëreeg Lac de Guiers bu fekkoon day appel droite sànni gauche kon xeexam day gën a baax. Waaye Siteu gauche bi rek lay utiliser te gis gauche bi dafa sori Lac de Guiers. Waaye natt na ko fa benn ba dóor ko Lac de Guiers mu dal. Parce que balaa ngay dugg ci buntu kër da ngay ubbi buntu kër gi ba pare, moo gën a jaadu ngay tëb miir. Siteu bu doon def droite gauche ak kay waa droite bi li muy jóg bariwul. Siteu xale la. Li ma ko mën a conseiller mooy en tant que jeune la, xale la, mboolooy topp nañ ko te wax dëgg Yàlla mu ngi wane ay preuve. Léegi nag ñaar mooy des, nay liggéey wàllum xeex Ak rapidité ak wàllum technique ak doole na koy gën di yokk, parce que fi mu jëm amul fu sedd. Parce que lamb boo xasee ba ne dugg naa ku 50 millions, boo bëggee combat bi yomb mën ngaa tekki sa ngemb. Xanaa nag kenn du la jox 50 millions jox la yaaw ja.
Mais actuellement boo ko doon jox koo koy
Ah, Siteu dem xam nga nag man.
Nee na Boy Niang du bëre Boy Niang.
Ah, adversaire am bari na fi de. Man moom mbëri c'est que nag Siteu yi tëggal leen làmb day xaw a difficile. Parce que dañoo moomee vent. Moomee vent bi mooy mbër am na fu muy toll ci buzz ak mbooloo. Moom moo naan diw laay bëreel. Parce que mbooloo ma la tax. Siteu ay xale la quoi. Waru yàkkamti. Na defar carrière am. Parce que Siteu dafa dépassé bëre bëre bi, xeex xeex bi, daanu daanu bi. Dafa war a dépassé loolu. Parce que quartier la, quartier lay représente. Jàmm gën Sicap Mbao Sam-Sam Teli Karo. Siteu boo demee open de presse am da nga naan est-ce que lii nii moom ya est-ce que lii jàmm la. Parce que tamit àdduna la daal. Ba pare tamit dafa nekk homme de culture. Ba pare def ñeme social. Ba pare oyof xam ay nit démbam. C'est important. Àdduna da ngay lu àdduna lu mën a neex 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 da ngay xam ne yii ba mu metti maag ñii la woon démb. Parce que mbër da ca bari mbër yu wor te loolu baaxul. Parce que làmb la rek day jeex. Parce que amul lu jeex lu si kër Yàlla. Kon nay rafet.
Mbër bu sa laa war.
Man ci laa dëkk. Grand man 97 laa commencé tomb ay topp ay mbër. Def naa école Papa Kane 6 at dama tudd kenn. Waaye ñi ma xam man xam nañ ni sport moo ma tardeel. Billahi wallahi tallahi.
Lu tax moo la tardé?
Damaa nekk ci biir booy ñëpp xëy liggéey, ma wàcc 5 heures, ma ñëw 5 heures ci école bi nekk ci biir xale yi. Di gis lu ne, di dégg lu ne, lu laa daan dégg. Waaye mbër moo jekki mbër la nit mënta kalkin. Day jekk rek soppeeku.
Kon li naan mbër dee war loolu dëgg la.
Dëgg la de. Tey boo génne woon 100 litres 80 mbër yi dañuy wor. Am na ci mbër yu am kóllëre nag yu baax yoo xam ne ñi ñen doon àndal la ñuy àndal ba tey waaw.
Mais dañuy gis mbër mu bëree cinq combats am cinq victoire wala mu commencé laal 5 millions, 10 millions, 30 millions commencé changer.
Waaw, mooy li ma la mooy beew te Yàlla bëggul beew. Yàlla ñaar yi Yàlla bëgg ko, Yàlla bëggul ku beew, Yàlla bëggul ku ñàkk fayda. Aduna Yàlla bëggul nga ñàkk ñànki, waaye Yàlla bëggul ku ñàkk fayda tamit. Yàlla bëggul ku beew. Day équilibré.
Succès nan la ko mbër mi war a téye ba du perte ñi nga xamante ne moo ay nit démb?
Mooy xeeb li mu yor. Daan naa Balla Gaye nga ne daanaguma kenn. Fay nañ ma 100 millions amaguma xaalis. Lii mooy tax mbër doon champion. Mbër temps yi yaa ngi ci poids nga ne amaguma doole. Mbër mën ngaa xeex nga ne man mënaguma dara. Lii mooy tax nga téye succès. Waaye xaalis bi bari na. Am naa 4-4 dootuma entraîné. O 4 ba 4 4 ba kilim. Lal ba kilim douze ba kilim. Ngay nooj say ginaar tëdd. Da nga yàq waaye dootoo baax.
Am na solo coach, maa ngi lay kontaane.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Lu duuf ci nag li xajul ci cin li.
Dëgg la.
Leneen bu amee dinañ la seet siwaat ñu gën ko waxtaanee. Parce que li nga fa waxtaan yëpp am na solo.
Incha allah.
Ñu ngi lay jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Waaw, dëgg la. Maa ngi waaw kay, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Pape Gueye étage Madiale bu baax a baax. Pape Gueye maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand la. Di nuyu Kër si Bamba. Kër si Bamba mooy entraîneur Bokkalaat. Moom dafa ndeysaan dafa bëgg sport. Kër si Bamba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Modou Mbène bu baax, nuyu Omar Ya Sow, di nuyu sama gaay yëpp. Sama boy yi nekk Italie maa ngi leen di nuyu. Seer Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax. Nuyu Eumeu Sène depuis États-Unis, ñooñu micro lañ jaar.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la,
Ay mbër la ñu woon de. Maa leen yoroon ak ala ñu xëy xëy takk ko Assane xëy.
dëgg la,
Maa ngi nuyu X9 bu baax.
ndeysaan, le grand champion,
Thiaw X9 kooku laa mujjee formé ci làmb.
ndeysaan,
Booy bu ma dégg la ngi noonu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Yàlla na ko Yàlla, maa ngi koy nuyu bu baax. Nuyu Modou Mangara bu baax. Nuyu Maguette Ndiaye sama doom la, Maxi Crési. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Pape Thiam xam nga ko. Béygul Papa Kan. Tànk bi doon metti te ay commencé na entraîné.
Pape Thiam champion la,
Barki démb dem naa école ba xool ko. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal li gën si moom. Parce que doomu aadama boo koy ñaanal da nga koy ñaanal li gën si moom. Yéen it maa ngi leen ñaanal Yàlla na ngeen yokk. Fii rajo yi ak télé yi Yàlla leen fa àgg. Sama waa ji ñu tudd caméraman bi. Xës xës kaana. Maa ngi lay bëgg xës kaana dijje lay siyaar bu baax. Yàlla am leen jàmm seex. Yàlla na Yàlla yokk sutura yi. Sénégal ñoo ko bokk. Ñëpp dañuy wax, dañuy jekkal rek. Maa ngi jégalu ñëpp nag ci kàddu yi. Bu fekkee wax naa lu déranger benn mbër tamit, na ma baal àq. Parce que kenn matul. Yàlla rek moom mat. Maa ngi kontaan ñëpp. Jaajëf.